Sur tous les sites internet. Di leen jaajëfalaat nag bu baax a baax. Kon niñ koy waxee rek, tey nag ñu ngi fii si Golf, fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès. Comme que lu ñu wax, bu di làmb Salif Sakho la, bu dee làmb nag Sa Thiès la wala Saamu Kaani rek. Di ko nuyu nag bu baax a baax ci acte bi nga xamante ni def na ko, franchement, ndax bu ko neexoon tamit mu bañ a wax ak ñun dem yoonam.
Kaani gi day.
Mais kon li ñu wax rek, ñun ak presse bi ñoo far. Kon donc respect bi, il faut mbër yi ñu koy gën a dawal ak ñoom, ndax ñun ak ñoom durant bu combat commencé, open press, xam nga ba ci biir làmb. Kon donc nañu jox cër encore Salif, ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax ci geste bi. Mu war a ñu bara war a waxtaan ak moom gannaaw ba mu bëree combat ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko. Mu nekkoon combat boo xamante ni macha allah, durant combat ba mu taxawantee gis ngeen waxante nañ, ñun jël nañ ba sonn. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoog mbokki internet yi koy suivre. Ñu ngi lay ziar Salif.
Waaw Fatma, maa ngi leen di fay, di ci nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyu Sénégal monde entier, di ñaanal aussi sax ñi génn àdduna aussi, Yàlla na Yàlla yërëm leen, xaar la àjjana, ñi tëdd hôpital aussi Yàlla yëkkati leen caabi féete ginnaaw, Yàlla ñu caabi féete kanam. Di nuyu kilifa aada yëpp ak kilifa diina yi, kilifa cosaan yëpp, di nuyu itam Touba ak Tiwaawan, Kaolack, Njaasaan, Canaba, bàyyiwuñu fenn, ak lu bàyyi bay di laay, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu nag suma benn sang bu baax, waaw, boo xamante ni mu ngi nekk côté Arafat, maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom taxaw ko, yàggal ko fa, waaw, dëgëral ko. Di leen nuyu nag, leen masa coono ci yàggaay bi ak xaar bi.
Macha allah, nuyoo bi am na solo. Di wax rek gars yi, ku ci am question ah ñu waxtaan rek. Aha acca Salif, sa combat ak Zarko nekk woon combat boo xam te ni moom nga waroon a bëri, ndax amoon nga yeneen mbër yu ñu la proposé woon, mais sa combat ak Zarko lan la woon choix bi? Ndax bëre woon ngeen, da nga jàppoon ni Zarko instant bi moo nekk sa kanam, choix bi lan la woon?
Waaw, choix bi mooy li ma séddoo ak sénégalais yi la. Sénégalais ñoo bëggoon revanche bi taxaw, ñu mën a xool kan moo mën a dem ak ku mën a resté. Waaw, xëy na bu doon choix am kese du bëri ak man, bu doon sama choix donc du ma bëri woon ak moom. Kon nag des fois sénégalais ñooy tëgg làmb mi amateur yi, ñu xool nag bu raisonnable tamit dañ ko war a bëri rek, parce que allah kulli Yàlla ñu ñëpp nañu bëri suñu biir. Waaw.
D'accord, mu nekkoon combat boo xamante ni kon li nga wax sa combat bopp la, mais ci côté préparation bi Salif, gis nañ à un moment donné nga toog lëlu nekk ci sa bopp. Lëlu boobu lan la woon?
Waaw, dama amoon lu ma bëggoon rek. Li ma bëggoon mooy focus ci sama bopp, focus sama làmb. Su ma xoolee débranché wu naa ba pare doo koy wax sax sama gars yi maa ngi bërëb sàngam, mais xam nga du lépp la ñu war a xam léeg-léeg. Waaw, léeg-léeg da ngay boo soxlaa li nga bëgg dafa am lu muy laaj. Waaw, dama tëdd ba réfléchir ci rek xam ne lii la laaj. War naa làkkatu, war naa toog, war naa liggéey, kenn waruma xam lu bari. Moo tax daal ma def noonu rek, mais du dara nag.
Moo taxoon nga làqatu, mais nekkoon adversaire bi taxoon ngay làqatu.
Waaw, ci lay bokk, mais dafa am loo xam pour sa bopp lay nekk. Waaw, sa cadre bopp moo tax. Parce que nit boo bëggee dem fenn, xam nga sàcc moom li mu gën a bëgg. Waaw, nit ko gore moom la gën a sàcc sax, li mu gën a bañ moom la nit ko gore gën a bëgg, mooy yëg-yëg. Waaw, man sama combat bi moom maa ci jël, dama ci bëriwuma sax ñi ma ci laajal sama xarit ñi ma àndal, xam nañ baax liggéey ñëw lalu, loolu laa ci def.
Mooy yëg.
Su ma amee lu ma war a doxi lu am fulla nag ma dem doxi ko. Waaw.
D'accord, duñ ne voyagé nga, mais dafa voyage bi dafa mel ni voyage nga ci sa bopp. Loolu lan la woon? Ndax voyage nekkul nga génn heure génn rek, ndax mën ngaa rester voyage lu bari. Sa Thiès ñu gis ci suuf dañ ko doon gis, mais gisuñu ko ci kaw.
Waaw, noonu la, parce que làmb moom da ngay xool ni lu mu yelloo rek moom ngay def quoi en fait. Parce que léeg-léeg day soxla nga génn réew mi, léeg-léeg day soxla du ñàkk aussi tamit sa yëfi bopp, xam nga, parce que làmb moom ko xam ko ne moom mystique ñoo ànd. Dëgg Yàlla ñu war a nekk ci mystique yi tamit. Waaw, dëgg Yàlla am nañ ci jàppale bu baax a baax a baax. Di ci gërëm sëñ Abdou Karim bu baax ak sëñ Modou Kara, di nuyu ñi ci xamante ne jàpp nañ ci. Parce que am naa samay xarit yoo xamante ne dëgg Yàlla jaral naa leen ñu bàyyi seen yitte, bàyyi seen famille, ñëw jàppale ma ci li ma nekk. Bari nañ nag, mënuma ko lim.
D'accord, ñu gis Sa Thiès boo xamante ni xàmmewuñ ko woon. Suñ ne xàmmewuñ ko mooy Sa Thiès li mu gëj a def wala loo xamante ni ñu ngi koy soog a gis sa combat ak Zarko. Si côté communication dem nañ bañ na sax communication raté pour sa combat ak Zarko. Communication boobu lan la woon? Yéen ñaar da ngeen a tolloo doole wala da nga jàpp ni Zarko pour bëre ak moom il faut que nga fekk ko ci mëninam?
Zarko sama frère la, sama grand la. Yàlla fa def na bu ñu signé contrat ay doom bàjjan lañu, mais loolu yëpp dafay jeex parce que tamit Maa ngi moom Yàlla fa def même bu ñu bëriwaatoon suba, bu ñu waxee sénégalais nañ ne ñaañ ñii bu ñu bëriwaatee nañ ne macha allah, te bu jeexee dañuy jeex bokk ndey bokk baay. Parce que ba ñu paree moo tax kenn ku ci nekk remercier nga sa morom, baalu naa ko ak baal na ma ak moom it dama jàmm la ñu mën a sekk. Parce que tamit ku la may teraanga aussi tamit kooku sa nit la waaw.
Aca les gars dem.
Salif, lan moo tax nga changé? Parce que dañu gis lu bëri fii nga doon ngemboo, lan changement bi lan moo ko waral, tegtal la wala lan?
Waaw, man daan naa ngemboo fii, daan naa ngemboo sama kër papa. Maa yokk ci fa may ngemboo rek meeru daara waaw.
Ok, beneen bi ci topp, dañu gis ba bi ngay tuus ngeen bu nekkul ci sa digg. Lan moo ko waral te loolu bariwul ko mbër di def?
Du dara, moom laa wax chaque fois, làmb ji bëriwuma ci benn pression. Ñun ñoo toog xool li daal suñu xel, ñu ne lii la ñuy def. Loolu dong la, lu ñu waxtaanee rek la.
Ok, ci signature yëpp da nga ko doon wax naa koy sénégalais yi ñoo la xamul, mais man xam naa la bu baax. Comme combat bi passé na, lan nga xam ci Zarko ñun lu ñu xamul?
Waaw, wax dëgg de moo.
Mooy jàmbaar la, day entraîné, xam nga, xam naa ne comme fulla la ci li muy def. Waaw, parce que tamit dëgg Yàlla nit moom loo ko bañ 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 nangul ko lu nekk ci ay mbiram. Mais des fois xam nga communication dina laaj nga nax ko, nga cokko ko, baa nga test ko, baa nga làmbatu ko. Waaw, dama nekkoon ci côté yooyu nag, moo tax ma naa ko sàcc nga moom pour moom dama ko waxee feneen, mais boobu maa ngi koy wax ci waxi làmb waaw.
Ok, ci signature yi bu njëkk ba xeex la woon, bu mujj bi kaani la, bi ngay ñibbi aussi tamit jaaroo ci bunt bi. Dafa am loo doon teggi ci combat bi wala ni mu jaaran ak yenn booy ak ñaari grand frères yi dañ ci tiire leçon?
Non, man nag avant tout Malick CNG dafa def benn geste boo xam ne geste noble la. Ba ñu suba la combat daf maa woo téléphone ñu waxtaan, te ñoom ñoo ñu permettre ñu mën a jaar ci porte bu mag wala porte bu ndaw bi. Te jàpp naa ni porte bu ndaw bi moo gën a mën a sauver mbër bi bëre.
Waaw.
Parce que da ngay fëlee ji direct ci sa camp wu supporter yi. Kon loolu tamit wax dëgg Yàlla def na ko, arrangé nañu te lu gën ci ñun la. Wax dëgg Yàlla côté boobu moom jàppale nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Dina noppal policiers yi, dinañu noppal. Parce que tamit ñoom dañoo sonn aussi, xam nga boo bëggee dugg ci porte mag bi, kii dugg ci porte mag bi, am na ñoo xam ne seen supporter dañuy jege, dinañ la sànni xeer, baa ñu sànni la saw, baa ñu sànni la nag sul noonu. Mais jàpp naa ne boo génnee ci sa côté camp rek doo am benn jafe-jafe ak yooyu waaw.
Ok, ñu ñëw ci biir combat bi. Est-ce que forme bi nga bëri ak Zarko gënaloon na la par rapport ak forme yi nga doon gis ci Sa Thiès?
Waaw, dañ doon liggéey rek parce que dama dem benn instant man dama sonnoon, dama fatigué trop. Parce que moom laa doon wax lu bëree bëri bëri, xam nga, lu bëree bëri bëri, xam nga ñu ngi ko doon liggéey. Man gënoon naa gënoon melu woon noonu sax, mais après benn instant xam nga rek làmb dafay da ngay dem ba benn instant yow doo mën sa bopp dara, da ngay jéem a yeggale rek. Mais wax dëgg Yàlla bu dee liggéey moom liggéey nañ ko ak ci côté ji olympique, bu dee contact nañu wax dëgg Yàlla Lamine Golo teg nañu lu métti. Di encourager Youssou, di ko ñaanal defetam bi Yàlla fi yem. Wax dëgg Yàlla di ko ñaanal des carrière am yëpp Yàlla ko bunt bi ngay tëj. Xam nga entraînement nañ nag ko dëgg Yàlla, entraînement nañu ba entraîné heure yoo xamante ni gis sa moroom sax yomb fi dëgg Yàlla.
Ok, combat bi ni nga ko abordé, ndax gis nga ne erreur am na ci wala erreur amul?
Si. Waaw, sama erreur mooy li ma jàpp mooy war naa di war saa yu loxo yu jógee rek war naa ko jam, mais comme benn loxo bi lañ ma xeexloo moo tax bëgguma sànni sama beneen loxo bi chaque fois. Waaw, moo tax chaque fois maa ngi koy natt, mais maa ngi doon sóor ni sama tànk moom pile fa lay ñëw, ndax moom loolu maa ngi ko doon répété ci kii bi waaw.
Ok, Zarko ban erreur la def ci combat bi?
Zarko erreur bi muy def mooy dafay téléphoné ba muy ñëw day sonné, dafa muy sonné.
Na ko keneen jël rek dañuy acca, ban erreur la Zarko def?
Erreur bi muy def mooy dafa kii dafa ba muy ñëw dama ko yëg. Waaw, dama ko yëg te aussi waru woon bàyyi ma jàpp ñaari sama loxo ci ngemb, moom jàppul. Moo tax chaque fois rek man sama action moom damay teg tegi. Waaw, moom laa doon wax chaque fois.
Ok, amateur yi ak ñenn ci combat bi jeex ñu jiin ko ragal. Yow mi nga xam ne bëri nga ak moom ñaari yoon te aussi tamit yàgg na bëre arène nationale mi ngi fay doog a daanu, yow da nga gis loolu wala lan nga ci?
De toute façon ci ñenn ñi nag laay wax. Man mii ba may bëre moom dégg nga ci lu nekk, amoo doole daga nangam yaxi dof, loolu bu mu tax kenn xam nga am ci benn problème. Fii Sénégal la, fii moom dëgg Yàlla ku bëgg ngor dëgg fii nga juddoo. Fii moom ku fi doon gor barke Alxuraan boo dee dem àjjana.
Waaw, dina la wax lu nekk. Waaw, mais nag du loolu dara, parce que ba muy daan ragaram mënoon naa feeñ ci beneen combat, mais doo ko ci dégg, doo ko ci gis. Mais foog nga daanu, xam nga ñu dëkkal la fi nga dëkkul. Yow mi des fois nga daan koo xam ne sax moo la mën. Xam nga loolu di ciy joué, àdduna moo doxee noonu. Mais loolu moom bu mu tax mu inquiété wu ci yooyu ay ragal laag yooyu. Fii làmb ji ko amul fit man ko ma dinga fa ngemb.
Ndax la?
Dafa yéeme de. Maa ngi rappelé na sama benn waay bu bëggoon bëre, chaque fois topp ma di ci wax. Mais mbapat dong la essayé dugg, gis gars yi di sibile noonu rek, xam nga. Dañ ko daan facilement sans problème, parce que xamul loolu.
Dëgg la de.
Géew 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 dafa xaw a doy waar de. Dëgg Yàlla, ngor, fulla ak fayda moo fay taxaloo nit, mais liggéey dëgg moo la tax a yeggale, Yàlla jàppale la lu jiitoo loolu.
Ah, mais Mouranta veille combat bi waa dema dema.
Benn rek benn. Xas-xas loo bi ni mu bëree woon moo convaincre amateur yu bëri ñu ñëw stade.
Dëgg la.
Mais ci bëre bi amateur yu doy luñ, ci xeex bi amateur yu doy luñ. Est-ce que xalaatan nga ne combat bi mën naa yombee?
Man gëm naa ni man dama laajal ñoom Lamine, combat bi desee 2 semaines lañ def takk ngemb, mais lu ko dalee yeneen mois yi, weer yi ñu doon bëri yëpp, kenn jàpp ci ngemb sa morom. Te teel nañ ci contact tout, dëgg Yàlla teel nañ ci contact, dëgg Yàlla, mais saa jàpp ngemb lañ ëpp luñ doon bëri. Moo tax chaque fois rek moom laa la wax, su ma jàppee baax na, su ma jàppul baax na, mais l'essentiel su ma ko jàppee moom jug leen ngeen dem ñibbi. Man loolu laa leen mos a wax. Combat bi moom loolu laa leen mos a wax, su ma jàppee wallaay du yàgg moom.
Ok, dernière question Fatma. Dañu dégg ñu ne Omar da laa jëlee ci kër gi yóbbu la ci kër ga. Lan la woon? Dafa am lu mu doon defanteeg yow wala aussi tamit dafa am fu combat bi tolloon? Parce que dégg naa da laa jëlee golf yóbbu la fa ñuy bañ a wax.
Non, loolu bu la neexee ngeen wax ko. Man dèjà ba may génn ci sama kër, waaw, man dèjà ba may génn sama kër, man maa nekk sama, man maa jël sama, man làmb ji maa jël sama décision.
Maris, waaw.
Samay nit yu bari xam nga leen, def naa loo xam ne yëgaluma ko ci kenn, parce que maa daan natt sama bopp xool, parce que des fois nag nit di nga jël sa bopp peese xool ba xam lii may natt nii lan la ak fan la mën a jëm.
Si.
Mais lii ma peese nii bokk na ci li ma gën a noppal. Waaw, te dëgg Yàlla fee moom takk ngeem kese moo ñu fa yóbbu, mais liggéey bi moom waaw la neex nga tudd ko, tudd nga ko pare kon.
Maris. Ok, waaw.
Waaw, liggéey bi moom dëgg Yàlla liggéey nañ ko, boobu nekkuma maris, dëgg Yàlla man dëgg Yàlla fii laa préparé, fii laa entraîné, fii laa pare sama lépp. Waaw
Macha Allah, aca Thierno.
Salif, dama la jël avant lamb ji taxaw, nga ni ma Zarko dafa doon jàpp ci booy lu nogut, mais adversaire bi mel ni man mosu ko am ci carrière, te bu jëlee avance bi dina xam ni li may wax dëgg la ci man.
waaw
Dafa mel da nga amoon gëm-gëm bi wala da nga gisoon lu mel nii?
waaw, mooy li may wax chaque fois, man dama ne dama xam point faible la man personnel, chaque fois fa lay focus naan leen dama ko xam. Moom laa wax chaque fois, dama ne la li booy xamul ci moom man dama ko xam, li booy mënu ci moom dama ko mën. Waaw, ça n'a rien à voir dama ko xeeb wala yooyu, mais nit da ngay wax li nga xamante ni rek Yàllaa la tiim.
Ok,
Xam nga des fois gor sax di nga wax lii nii te doo ko jëfe.
Dëgg la.
Waaw, mais wax mu am moom Yàlla rek la neex. Waaw,
Tey jël combat capital bi mel nii, ñuy dégg ñu ne Sa Thiès dafa am ci ñu ko jege ñu nga xamante ne bi dañu am malentendu. Bi ñu ko déggee préparation bi ak est-ce que ni mu war jaare yoon jaare yoon?
Combat manqué.
non man après yooyu dafa ma kaa, parce que gis nga nit goreel. Waaw, man su ma amoon ak yow problème, àdduna du dox ba média xam ko wala keneen xam ko. Su ma mën a yow Thier problème ñuy liggéey ci média, su ma amee lu ma jaaxal naa la woo na la Thier lii ak lii ak lii. Waaw, man noonu lay dundee. Man bañ ñaa ko boo tax da ñemewuma yii, parce que ba wax moom dafa di kàddu boo xamante ni bu xasee ba génn génn na. Boo ci waxee lu baax xayrul, li gën ci yow la. Boo ci waxee naka su dul noonu xayrul. Man jàppalu ma kenn dara, dama am combat ma natt sama bopp xool ni combat bi kii ak kii bu ma ci àndee dinaa am lu ma bëgg, loolu laa daan natt, mais awma ci kenn ma laa natt, dëgg Yàlla.
Ñu gis ki ko doon préparé ci wàllum physique muy Mohamed Ali Ndiaye. Dégg nga communication bi nga xamante ne bi am na ci sa diggante ak moom, loo ñu ci mën a indi may leer?
Donc foofu moom pour man naa ko pause, parce que dëgg Yàlla awma lu may wax ci moom franchement parler. Waaw, parce que malgré kilifa la, xam nga wax naa sama wax te tudduma ko, wax naay waxam, xam nga, mais dëgg Yàlla awma lu ma koy adressé.
Mais le fait que préparer Zarko.
Man daal li ma gëm mooy coach ji, li ma gëm mooy Lamine Golo, li ma gëm mooy école de Balla Gaye ak Khadim boxeur. Man ñoom ñooy sama njiit, ñoom ñooy sama coach, ak Papi Pata bi demoon ak Diallo, xam nga Khadim. Wax dëgg Yàlla man ñii daal xam naa ni dëgg Yàlla ñoom maa ngi liggéey ñoom.
Ko ci jàmbur nag amul ma ci wax dëgg Yàlla.
Mais tey bu préparé sa adversaire bi nga doon bëree taxaw ne moo mën, moo ëpp doole tamit, loolu est-ce que réellement tamit Sa Thiès veille combat lañ ko jël mu wax loolu?
Waaw, foofu nag xam nga li ci am solo mooy nga wan ni ko rek.
Xam maa ñëw.
Li ngay wax ni dafay jiwaloo ak man li ma xam. Loolu dong la. Tey képp ko entraîné sa mbër da nga koy défendre ci kàddu. Xam nga bu wax jotee da nga koy défendre ci wax. Xam nga bu baanu baanu jotee tamit da ngay wax ci baanu baanu. Mais bu jëf jotee nag foofu moom doo fa ne.
Ah ah.
Wax dëgg Yàlla. Gis nga ji daf may entraîné di ma teg lu métti. Mais xam nga lu may fii laa mën a yem.
Aca.
Lamine Golo dañuy entraîné lu métti.
Waaw.
Mun ma fii laa mën a yem.
Aca Ouzin.
Ñeneen ak ñeneen c'est la même chose. Li ci des nag ñu ta koy mottali.
Saa gannaaw bi mu la nuyoo, dafa am benn ci communication bi laay des ba tey. Parce que bi nga jëlee ma seen da nga ñëw ne Yàlla baax na sama grand nañ ñaan Yàlla bu bés ba bu ñëwee Yàlla may ñu ndam. Foofu nga yemale woon communication bi, luñ la wax nga ne non, du ma ko dépassé.
Waaw.
Nga ñëw mu daan ñu bëri découragé nag ci communication bi par rapport ñu nga préparé. Nga ñëw sa diggante ak Zarko, teggi loolu teg nee lu mu wàcc nga fekk andil ko lu métti ba ñëpp ne Sa Thiès dafa réew. Lan moo waral communication bi? Da nga ñeme Zarko wala da nga amoon yëkki ne da nga koy daan moo tax nga communication yi noonu?
Damay ñëwaat ci kàddu boobu nga wax noonu comme fa nga resté man fa lay jógaat. Dafa am tey jii ñi ngay àndal ñi am na koo ci rus, n'est-ce pas? Ni ngay wax ak moom bokk ak ki ngay ni ngay wax ak moom. Loolu donc mooy différence bi. Eumeu Sène sa kilifa la, xam nga dafa am respect ci doomu aadama. Aw moo droit dépassé ko. Lii nag du maanaam communication daanu mbër. Man pour man sama xalaat quoi en fait. Dem liggéey mooma daal. Man Eumeu Sène non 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 xaaral.
Non, mais nappaate am na ci.
Man sama problème Eumeu Sène mooy dañ maa teeloo sama bopp rek ma toog dëgg Yàlla. Mais bu doon ay genre dem xam nga wax ba pare terewul def li nga war a def, loolu moom ça n'a rien à voir communication.
Su revanche amaatee,
Maa ngi ñaan Yàlla daal l'essentiel li des sama kanam gën a ma sama jóge. Man awma fi ay revanche ak yooyu.
non, sa diggante ak Eumeu Sène bu revanche amaatee, communication bi ngay téyewaat.
Déggoo li ma la wax, bu ñu toogoon tey jii nañu mel ni muuma, waaye na ma bëri woon moom du ma ko bëriwaat ak Eumeu Sène, du ma ko bëriwaat ak kenn. Eumeu Sène li xam lu ñu sekk,
Bàyyi mu ñëw, bàyyi mu ñëw.
Aca dem leen.
xam lu ñu sekk, conseil ma lu baax, xam nga wax man bu dëgg Yàlla xaw ma, parce que tamit bokk na ci mbër yi ma njëkk a téye.
Waaw.
Ndeysaan.
Téye sama loxo ñaanal ma. Waaw, kon yéena boobu ma gis ci moom mu wax ma ko ba ñaanal ma ko def ma ko ba Yàlla def ñu daje. Làmb du mus a tax sama diggante moom dara di ko yàq, parce que làmb day jeex bu subaa dañuy nekk nii. Mais kantaa nag man ak Zarko ku ay doom bàjjan lañu. Déggoo moom laa la sànq, nee naa la bu ñu taxawaatoon suba suba combat bi mun nañoo xëy damay duggal wax fii Sénégal ñëpp taxaw dal seen gémmiñ, mais fii ak jeexul duñ bokk ndey duñu bokk baay.
Aca ñëw ci combat moo dem leen gaaw gaaw leen
Ah, même benn benn rek. Waaw.